Ci beneen wàll, kii di Khali Niass moom jël dogal ni fi mu ne nii kii di Benno Bokk Yaakaar ak candidat am di Macky Sall moom la fas yéene jàppale. Mu mel ni nag dafa changé xelam, ndax dafa waxoon bu njëkk ba ni candidat fal 2012 Abdoulaye Wade moom lay jàppale. Moom nag daje na ak way taskatu xabaar yi. Ñu nag Khali Niass, ñu fàttali ni mooy doom bu taawu Moustapha Niass, mu ngi wax ci micro Maymouna Ndiaye ak Atanarba.
Maa ngi am rëccu rëccu ci sama décision boobu ma jëloon pour dem ànd ak Ablaye Wade, parce que maa ngi remercier nag sama sëriñ, sama xarit, sama wóllëre, muy Thierno Baba Sow mii. Parce que ba coow li amee, daf ma woo, affaire bi métti ko lool, man it aussi affaire bi métti ma lool. Donc maa ngi demandé Sénégalais yeeg sama mbokk yi, sama pap, sama famille, tout yëpp, que ñu jéggal ma, parce que nit ku dul juum amul. Léegi daal sama waajur fa mu xool daal, fa mu joxeñ, man léegi nekk naa Baay Faalam. Waaw, fa mu joxeñ daal foofu la. Léegi damay remercier, maa ngi sama ginnaaw grand frère du Macky Sall, te fuñ ko gis incha Allah danañ ma gis ci wetam.